Yéen entraîné
Ah, ñun ñëpp ñooy nekk chaque jour entraînement.
Foofu noonu école ba fële jàmbaar.
Waaye fépp, ah, muy salle, muy géej.
Muy saal, muy géej.
Waaw.
Ñoom Modou, ñoom gars yi quoi, Franc moom ñëwagul.
Ah, gars yëpp, Franc nekk fi, dafa voyagé.
Franc dafa voyagé quoi.
Waaw.
Dafa dem France. Coach Assane, noo gisee combat Petit Lo d'abord en tant que tel ak son combat contre Siteu bu anti le 14 juin? Combat la de.
Waaw, combat bu neex la.
Waaw.
Ba pare li tax mu combat bi gën a neex mooy ñaari pied droite lañ.
Ñaari pied droit la.
Waaw.
Ci Assane.
Bu ñu xeexee day neex, bu ñu songoo day neex. Bëre boobu du yàgg de.
Bëri boobu du yàgg.
Parce que xam nga tey kii kee moo sut laf.
Moom.
Non, kenn sutul maa moom.
Ah.
Sutuma de.
Mais yéen tolloo rek.
Ah, mais sutuma
Waaw, ñoo xaw a neexoon nañ daal.
Ah, nekkoon baax.
Neexoon nañ trop ah.
Waaw, ba Xam nga yow da ngaa neex a sut moo tax Ma jàpp ne waa jëlu sut.
ci neexoon nañ daal. ci taxawaay.
Waaw, mais sutuma. Keroog maa ngi lay dégg si analyse bi quoi, da nga ne moom sut quoi, mais sutuma.
Waaw, d'accord.
Sut la.
Waaw.
Xam nga tey ñaari pied droite ngeen. Te yow dama lay seetaan. Yow kii bu abi soufflé moom da lay aspiré. Da lay indil xeex.
Moom mi.
Waaw, moom day xeex. Te saa bu la tuusee boo jógee bu dajee ak yow rek bu jàppee day bëri. Te ñaari pied droite lañu. Bu ñu xeexee mën na am kaaw. Ku njëkk a song sa morom boo ko xaajee mën nga koo daan. Waaw.
Ñaari pied droite, mais est-ce que dinañ jegento? Ñaari pied droite.
Day fekk kenn daw rek. Xam nga tey kii bu gëddee mbër mee kee déplacé wu. Songoo gaaw a am. Waaye bu Siteu ba andi suulee. Kii suul, arbitre ne pire. Ku ne fii ngay déclenché. Bu kii jógee kee jóg. Bu kenn luppee kenn mën naa jëli morom mi daanu.
Kii nag aussi toll na ci làmb foo xam ne de jàpp na ne ku taxaw ci kanam moo la mën, peut-être entraînement yooyu effectivement.
Waaw, man loolu.
Est-ce que loolu tamit warul doon mënul doon handicap ci combat am contre Siteu bu anti?
Non, man sax maa bëggul si man maa bëggul mbër mu yaafus.
Waaw.
Man maa bëggul mbër nga entraîné ñëw ba ci làmb ngay xalaat.
Waaw.
Chaque jour da ngay jàpp ne maa gën a baax sport. Maa gën a baax bopp, maa dàq bëre, maay daan. Waaye bu fekkee da ngaa entraîné ñëw ba ci benn jour bi, ci jour combat bi, nga xool sa adversaire ci benn muscle, doo daan kenn.
Doo daan kenn.
Déedéet. Doo daan. Chaque jour daal làmb, man li ma gëm mooy li may liggéey, dama koy gëm.
Waaw. Waaw.
Li may bëre, dama koy gëm. Ba du suuflee ma imposé leen li ma mën.
Nga ñëw imposé ko.
Waaw.
Abo fiw xam nga xale bu baax Siteu bu anti Petit Lo, noo gisee boobu combat?
Waaw, muy combat bu neex nag. Muy combat boo xamante ne comme ni ma lay wax rek, combat amateur la. Di combat boo xamante ne ñaari génération yu gën a sérieux ci làmb, ñoom ñaar ñooñu la, parce que saa boo leen gisee rek seen état de physique da lay gën a impressionné. Mu nekk ñaari bërekat, mais nag ñaari bërekat lañ yoo xamante ne bokkuñu ndoxtu. Parce que tey ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti, bërekat la boo xamante ne ndaanaan la, parce que premier combat am arène ba tey dama ko seetaan, même Petit Lo mi premier combat am arène ba léegi dama ko seetaan.
Macha Allah.
Parce que kii mbës la njëkk a bëreel bul igri lébu gi. Kii bëreeg déranger, mu nekk champion bu mag a mag a mag. Père Serigne Ndiaye rek dafa am lu ma wax, mooy Serigne Ndiaye papa vite fait.
Waaw.
Daf na ma bàyyi li dugg si combat gars yi, parce que boo duggee si combat gars yi, gars yi nañ la mus a koj dóor leen. Dóor leen, parce que da ngay dugg seen bëri yi ba mu jeex tàkk.
Waaw.
Moom mooy tax quoi.
Yàqul dara analyse moom.
Waaw, mais combat la bu yéeme nag.
Combat bu yéeme.
Waaw, combat la boo xamante ne nii comme tey rek Petit Lo am na lu moom ci combat bi, mais Siteu bu anti am na lu moom ci combat bi. Parce que nit ku nekk da nga koy moytuloo fooram. Nit ku nekk da nga koy moytuloo fooram. Parce que kii dafa am fort ci làmb, Siteu bu anti dafa am fort ci làmb, mais nag bokkuñu ñoom ñaar ni ñuy bëree.
Luy
Parce que Siteu bu anti.
Luy fooru Petit, waaw, vas-y.
Non, Siteu bu anti dafa nekk bërikat boo xamante ne nii.
Waaw.
Maanaam mbër la moo xam ne bu jàppee day wër li nga xamante ne moom mooy bëre bi. Parce que du nangu yow sa bopp féete ko moom suuf, moom day mbër day boppam lay nangu moom mu féete la suuf ba pare.
Waaw, looloo gën a wóor ci làmb la.
Non, day wër bëre bi.
Parce que tout le temps moom lay wax, tout le temps Reug Reug loolu bokk na ci, maanaam Reug Reug du mos a nangu en général, même Franc gis naa mu def loolu. Parce que nit ki boo jàppee sa bopp bi ne suuf, da ngay gis.
Waaw, da ngay gis.
Da ngay gis li kii, mais bu sa bopp bu nekkee ci kaw gisatoo yow da ngay. Voilà, nekk suuf daal moo gën a wóor.
Da ngay gis parce que ñi nga xamante ne dañuy bëree di défendre, di défensif. Ñoom toujours rek dañuy bëgg sax nga bàyyi la ñu yegg suuf, parce que ñoom ci la ñuy gën a nekkee en l'aise.
Ok.
Mais tey li ma koy wax rek mooy ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo. Dafa am fort boo xamante ci làmb. Moom day ñëw rek def li muy def, parce que moom toujours rek day excité ci biir géew. Bëri na ay combat yoo xamante ne daf ko perte. Moom si boppam moom mooy daan boppam. Parce que daf ko dal mook daf ko dal Waaw, daf ko dal mook Ahmed Lagrose.
Excès de confiance.
Daf ko dal mook ki nga xamante ne mooy rakku soq bu ndaw.
Soq bu ndaw.
Daf ko ci dal. Parce que day ñëw rek bëgg def lépp lépp maa koy def si biir géew.
Waaw.
Te làmb day am dam yee, gisoo bi mu dam yee ki nga xamante ne nii moom mooy Moom mooy Brise de Mer.
Waaw.
Dafa gagné combat bi.
Macha Allah.
Mu am fort nag boo xamante daf ko am ci làmb.
Waaw.
Fort boobu noonu toujours rek daf ciy boole, parce que ñoom ñaar ñëpp bu coach wax na ko léegi, ñoom ñaar ñoo bokk tànk bu ñuy jiital. Am na parce que kii dama gis mu dóor ki nga xamante ne mooy Mama Lamine. Mu dóor ko arrêt bu dal. Dem gañe balaa Mama Lamine di réussir, di réfléchir. Mu daan ko yéeg ko. Kon moom ci wàllu xeex bi, moom li mu mënoon ci wàllu xeex, moom moo ma gën a dal ko li ma Siteu anti wan ci wàllu xeex bi.
Moo gën a dal. Est-ce que li dal Petit Tigre di doom ci Tafa Gueye xawul dal Petit Lo bi mu ñëw ñu ne doom la ci Tafa, ci Modou Lo la ñu ko wax, mais papaam sax duñ koy wax lu bëri, Ibou Diouf. Il a été en équipe nationale de lutte olympique.
Xam naa.
Fii Léopold Sédar Senghor la doon nekk. Gars yi xam naa nag, gars yi peut-être xamuñu ko noonu, ñu bëri xamuñu ko, mais doomu mbër la. Mais peut-être Modou Lo mooy gën a siiw ak yooyu quoi. Ñu naan est-ce que loolu jàppoo tamit turu Modou Lo bi xawul a ñëw, maanaam comme li dal Petit Tigre ci Tafa Gueye?
Non, ñoom ñaar nag bokkuñu nu ñuy ñëwee. Xam nga tey kii bi muy ñëw, kii bi muy ñëw dafa ñëw rek, dafa ñëw moom moo marqué boppam empreinte am ci làmb.
Waaw.
Mais bii moment bi ñu nekk nag, réseaux sociaux yi nag moo gën a pousse ki nga xamante ne moom mooy Petit Tigre.
Mooy Petit Tigre, ok.
Bokkuñu ñoom ñaar jaar jaar quoi.
Ok.
Kii wax dëgg Yàlla kenn xaalalu ko du lim fi toog quoi.
Dafa xuus. Et puis ay combat yu métti lay bëri nag moom tam.
Mais mu ngi Waaw, mais mu ngi bëre comme dégg naa ko sax mu ne adversaire yi mu bëreel ñoo gën a dangereux Siteu bu anti.
Waaw, mais attention.
Mais damay ragal mu trompé wu.
Attention ah.
Parce que Siteu bu anti mbër la mu coriace.
Coriace la.
Mbër la moo xamante ni bërekat la.
Adversaire.
Parce que man am naa chance gis ko muy bëri, am naa chance gis ko fekk ko itam muy entraîné.
Très bien.
Muy xale boo xamante entraînement lay def, ndékki moom lay def, añ moom lay def rek. Ku am gëm-gëmu làmb moom lay bëreel.
Effectivement.
Muy combat boo xamante li ci nekk ci ndoxtu daal bari na trop.
Macha Allah. Mais am na solo.
Combat bu metti la vraiment.
Boo bëggee yegg fenn fi foofu ngay affronter des adversaires de ce calibre. Am na solo. Ngeen préparé nu benn combat Petit Lo waa ci, mais Madione Junior, xam nga Petit Lo, combat bi mu ñëw aussi ak digganteem ak Siteu bu Anti, noo ko gisee?
Waaw, di ko nuyu Petit Lo, di ko wax ni adversaire la boo xamante ni dafa athlète. Te combat day jox cër li nga xamante ni cëru combat da koy jox daal. Waaw, di ko féliciter si combat bi mu jógee mi MMA bi. Da nga wax ni keroog ñëpp dañoo bëggoon mu am ndam quoi.
Waaw.
Man ak moom na duñ jaaroo taal, xam naa quoi.
Du ngeen jaaroo taal yéen ñaar.
Mais mbër la moo xamante daal.
Yéen ñaar du ngeen jaaroo taal.
Waaw, non, xam nga rek affaire làmb la quoi.
Affaire làmb.
Yaa ma gën a xam, mais champion la ndax dafa doon bëre sama mag Brise de Mer.
Ah. Waaw.
Papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, sama mag la, mais xam nga rek détails yeeg yooyu noonu, jàppal bàyyi li.
Kon sa xel dafa ne si jëlal ko revanche xanaa.
Non, làmb
Xanaa sa xel dafa ne si jëlal Brise de Mer revanche.
Non. Non, du question jël revanche sax. Ndax
Mais da nga am lu la métti quoi si moom.
Non, li ma métti mooy keroog moo Brise seen combat, ñëpp xam nañ nu mu demee. Dañoo jaay doole rek, mais kii toog na.
Léegi yow combat bi nu mu demee yow?
Combat dañ la daan.
Dañ ma daan.
Dañ la daan kay.
Naan ndox nga naan
Waaye naan damay ndox maa ngi liggéey, damay naan, mais Brise daf la daan. Yow boo xam nga.
Yéen loolu war ngeen war ngeen rus toog di ko wax sax.
War na non, barki Seydina Limaamu, Brise da la daan.
Saa yéen loolu war ngeen rus toog di ko wax.
Non, du ko rus, du rus toog. Non, du rus di ko wax, daf la daan.
Wallaahi war ngeen rus toog Yow koo xam ne dama ko jàpp, arbitre sifflé ma dàq.
Non, daf la daan, da nga toog lamb, xam nga rek. Xam nga gars yi bu ñu bëggee yëkkati benn booy, noo def dañ lay bàyyi yenn yi quoi. Mais kii ñëpp, yow yëpp, képp ku ñëwoon si làmb xam na ni yow da nga toog.
Saa man kenn yëkkatiwu ma de.
Deuxième action nag si nga koy doog a daan. Waaw, mais da nga toog.
Saa man kenn yëkkatiwu ma kenn, man li may am ci làmb maa koy liggéeyal sama bopp.
Non, yow Non, loolu waxuma dañ lay yëkkati de.
Ah, mais loolu wax.
Yow champion nga, jàmbaar nga. Fi nga indi sa si làmb yaa fa ñëw.
Non, mais boobu léegi dama leen dégg ngeen wax ay dama toog, dama toog yow.
Non, da nga toog su waay.
Non, saa yéen loolu war ngeen rus toog di wax ay Petit Lo dafa toog parce que Brise de Mer.
Non, Brise daf la daan. Non, daf la daan. Yow daan ngim la daan moo tax nga profité sa jëlaat combat nii.
Daan bi ñu ma daan moo tax ma profité jëlaat combat.
Nga profité jël combat, mais yàgg Siteu anti bi nekkuloon combat bu ñor sax.
Non, yow loolu yow li ngay wax nii tegoo ko fenn.
Non, non, su waay. Non, li may wax si fu leer laa ko teg.
La moo tax nga ne moo Siteu bu anti nekkul combat bu ñor.
Li ngay wax tegoo ko fenn.
Non, comme bañ gars yi xam nga ba levé naan site bi nii la demee, xam nga.
Saa li ngay wax tegoo ko fenn.
Moo tax mu dem jëli Siteu bu anti, mais
Siteu bu anti 12 combats la def de.
waaw, ko champion la tamit.
10 victoires la def, deux défaites.
Waaw, champion la, ndaanaan la. Sans comprendre.
Saa li ngay wax nii loolu waa Caaroy kese kese kese, yéen mbëri kese.
Non, man du gis naa yoo xamante dëkkuñu caare si journaliste dañ ne dañ la daan.
Te yéen saay yéen ay mbër ngeen, yéen ay mbër ngeen quoi. Yow mbër nga, sportif nga, xam nga li ci làmb saa waay.
Waaw.
Yow boo toogee seetaan combat bi sa boo toogee wét sa diggante ak Yàlla xam nga ne Brise de Mer daan
Déggoo li ma la xam nga, man damaa waat ne seen alimaamu Brise daf la daan.
saa yow.
Damaa waat.
Non, yéen ay mbër ngeen, am na yoo xam ne waru leen.
Non, waaye non, mais
Yéen bi ñu leen daa def ngeen recours.
Am na loo xam ne sax supporters yi ñooy
Def na recours. Recours bi génnul.
mais comme li ma wax sànq rek, làmb bu la bëggee génne tey, xam nga loolu.
Oui, as.
recours bi génn na kay.
Génn.
Waaw.
Non, day génn tey, maanaam par exemple.
Kon confirmé victoire Petit Lo. Kon félicité ko rek ñu jàll quoi.
Non, dama ko félicité.
Mais coach, yow seetaan nga combat bi?
Non, seet naa ko baax.
Ah, mais ba nga gis ne dama daan
Waaw.
Abu
ci li nga sa gis-gis quoi laay laaj sa
Waaw.
Non,
gis-gis.
xam nga lépp loo gis àdduna, lépp loo gis jàngat la,
vraiment yaa daan. Yaa am ndam quoi.
Waaw.
te histoire bi day mel day répété.
Waaw.
Gis nga bàyyi ma ñoon ak Modou Lo daloon na lu mel noonu. Sénégal ñëpp xam na ni Modou Lo dafa def karapi.
Waaw.
Yow leer na la, leer na la, leer na ma, leer na ko moom.
Non,
Le 8 août la woon,
Mais instant
leer ma de.
le 8 août 2011.
boobu noonu Modou Lo boobu mu ko bëggee génne, kii foofu la toll, mais Brise daf ko daan.
Ah, waxoo fi dara.
Loolu yàqul dara. Non, ma yow yaa ko dara yow.
Ah, l'histoire c'est Répété quoi.
Kii li muy wax nii 2010 la, boobu maa ngi xëy garage.
Voilà, noonu la rek ñun.
Ñun
Waaw.
Waaye man mii boobu maa ngi école di jàng, yow garage
ñu ngi ci on est 2025.
2011, 8 août la woon 2011 ah.
moom maa ngi école di jàng. Ma ne ba mu naa 2010, ma ne ko boobu maa ngi école di jàng, boobu moo garage loolu.
Combat boobu de maa ngi woon stade.
Voilà, mais yow loo gis combat boobu?
Guddi googu 1 heure du matin laa dugg sama néeg parce que combat yi presque 8 heures la commencé.
Dégg na la
Mooy guddi Mandione.
Xanaa mooy brisé de la
moo gën wax.
Ba mu Modou Lo.
Lundi la woon, lundi la tombé sax, lundi.
Waaw, maa woon stade Demba Diop, 1 heure du matin laa dugg sama kër.
De toute façon, officiellement li ñu retenir mooy le verdict qui a été officialisé par le CNG. Mooy la victoire de Modou Lo sur Mandione, loolu lañ jàpp. Maintenant nag lay la jàpp Mandione moom nee na ba tey kiiw ko bon.
Non, loolu day mel ni nga ne weer waa ngi gisuma ko rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, day mel ni nga ne weer baa ngi gisuma ko.
Mais yow d'accord, yow nee nga kii daanu ko, mais loolu jàll na li ñu dàpp tamit ma officiellement CNG li mu léegi nag combat am ak Siteu bu anti noo ko gisee yow?
Non, maanaam loolu jàll na, jàll na, mais comme non, loolu combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Ñoom ñaar ñëpp ay athlète lañ. Ku si mel ni Siteu bu andi bu sa combat, comme ni ko Abo waxee, bu ñëwee day indi état, moom mi tamit kazalika. Mais dañ leen di ñaanal xel que le meilleur gagne, mais amul dara loo xamante ni war naa ko cee toog di si développé daal.
Pour yow non, mais mbër nga de, da ngay analyser comme ñëpp pour yow noo gisee boobu combat am na favori wala amul favori?
Non, xam nga loolu. Non, tey Abo ngi fi, coach moo ngi nii.
Waaw.
Mais loolu mooy seen rôle. Waaye man maanaam ñi sama adversaire lañ.
Waaw. Waaw, Petit Lo sa adversaire par exemple.
Waaw, mais du ma développé si loo xamante ni dañ naan kon bàyyi ma ñoon junior xamoon na lii si man.
Waaw.
Waaw, damay leen damay bàyyi comme ñi nga xam ñooy coach.
D'accord, jàpp nga ne tey su Petit Lo génnee par exemple si Siteu anti, quel que soit le résultat par ailleurs, war na mën a doon sa adversaire.
Non, kii sama yoonu làmb bokku ci, ndax gabari man moom yamuñu gabari.
Kat bokk ci, kat bokk ci Petit Lo.
Petit Lo bokku si. Mais
Ah, yow nga ne sama adversaire la pare li nga wax sànq nga ne.
non, adversaire mooy maanaam ñoo xam ne yéen bokk milieu bi ngeen ne.
Ah.
Waaw, tey
Non, man dama jàpp ne boo dee sama adversaire la mooy c'est seen combat ki kenn dàqu ko mën na nekk.
non, xam nga tey Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Sama adversaire la, ndax ñoo bokk maanaam si lieu bi ñu ne foofu laa waxee. Mais tey bu dee cadre gabari.
Jàpp nga ne sa combat ak Modou Lo.
Modou Lo du sa adversaire Modou Lo
Waaw ba tey, waaw ba tey.
Waaw, man tam comprendre wu ma ko noonu, boo dee sama adversaire la diw mooy
Waaw.
Modou Lo du sa
làmb
Caaroy géej
adversaire saa waay.
boole na leen.
Parcelles ak sawar ak caas la.
Abo, n'est-ce pas Modou Lo licence la dagg, ma dagg licence.
Waaw. Waaw.
Ah mais nekkul sa adversaire.
Mbër la may mbër.
Waaw.
Sama adversaire la.
Non, nekkul sa adversaire ndax yéen
Sa adversaire la.
Xam nga
Waaw.
ñaar jege woo leen jege bay bokk niveau
Boo
Mais comme maanaam peut wax dégg la laaj.
sax. Non, non, ça
Licence bi mu dagg laa dagg.
maanaam potentiel adversaire quoi.
Waaw, te sama adversaire la.
Xam nga boo nee adversaire la ba naan potentiel mooy ko.
Waaw, potentiel adversaire, mais sama adversaire la sax far fos. Ndax licence bi mu dagg laa dëgg te dañoo war a bëre.
Jàpp nga ne yow yaa ngi Modou Lo ah.
Muy keneen ak keneen ak keneen.
Ban contexte Mandione, ban contexte moo war a indi combat Modou Lo ak Mandione Junior?
Non, waxuma ko maanaam dama war a bëre ak moom. Mais dama lay xamal ni maanaam si li mu ne man si laa ne.
Yéen ñëpp yéen a ngi si ci géew bi quoi.
Waaw, te làmb kenn xamul.
Waaw.
Làmb kenn xamul. Man tey Yàlla mën na ma wërsëgal loo xamante ni si 2 ans, 3 ans ma bëre ak Modou Lo.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Ada Fass dafa fi lu mu bëre la dëgër.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla wërsëgale.
Adduna moo doy waar. Gis nga yéen ñaar ñu toog nii,
Yàlla.
Ah na Yàlla na ko Yàlla wërsëgale.
ah, yéen ñaar ñu toog rek fii ak 2 ans Yàlla mën naa dogal ngeen bëri.
Ah.
Loolu lépp mbir Yàlla suñu borom.
Non, dama lay wax rek, àdduna demee noonu. Àdduna man mbir Yàlla, man Yàlla lay waxee de.
Mais te loolu su amee damay xam ne Yàlla moo ko dogal damay war a
Non mais 2 ans, 2 ans sori na. Kii maa ngi moom bu ñu waroon bëre te kii lan moo tax mu war ma bañ wala moom mu war ko bañ?
Non, ay mbër ay morom ngeen.
Waaw.
non, bañu ma la de.
Ah non, mais moom laa ne kii dafa ne fii ak 2 ans.
Bañu ma. Man toog naa benn émission boo xamante ne benn waay ne ma mooy voilà daa ne ma ce combat Petit Lo, est-ce que bëgg nga ko?
Non, seetaan naa émission bi kay.
Ma ne ko Petit Lo instant yi coow làmb topp na ko, mais bu dee cadre palmarès waruma bëre ak moom. Mais instant bi ma ko joxee ma jël ko bëre ak moom.
Mais moom laa ne sànq ma ne la moom noonu laa sax ma ne la bu doon palmarès Modou Lo du bëreeg Ama, du bëreeg Boy Niang, Balla Gaye du bëreeg Siteu.
Voilà, voilà, mu déggoo ma.
C'est-à-dire est-ce que palmarès léegi Lac de du bëreeg Ada Fass, loolu est-ce que amati na affaire palmarès loolu, est-ce que amati na Mandione?
Pourtant moom laa la wax de, dama ne la bu dee cadre palmarès li ma def ci làmb waruma bëre Petit Lo, mais comme coow làmb
Waaw. Waaw. Waaw.
Non, non, yow nii amul loo def ci làmb loo deful ci làmb.
topp na ko topp boo xamante ni yow ñaata combat nga am?
10 combats laa am, 8 victoire.
10 combat nga am, ñaata victoire? Waaye man maa la victoire.
Ah waaw, loolu day dara ci làmb nga ne maa la victoire.
Waaw, mais kon kay kon man maa la palmarès.
Waaye yow déjà kañ nga gëj a bëre?
Waaw, man musuma année balance. Ren laa bëreegul.
Kañ mais kañ nga bëre? Ah mais mi ngi noonu.
Waaw, ren laa bëreegul, mais musuma année balance.
Te combat yi ñuy bëri aussi bokkul. Non, non, kii maa moom bokkuñ dara ci làmb saa waay.
Mais nombre de défaites yi bëriwul na, c'est pas boo xoolee Siteu il est
Waaw, tax bokkul.
Non, bokkuñ dara ci làmb.
à 14 su ma juumul 14, Balla Gaye est à 23, 9 victoires différence.
Non, maanaam yow du bokk, xam nga kii combat yi bëri maanaam du bokk. Ndax moom ay adversaire am na time dañoo bëri, ñoom comme time bii nii dañoo bëri si làmb. Sans comprendre du bokk, moom moomay gën a am sens combat.
Waaw.
Waaw, mais tey bàyyi ma ñun jour képp kuy bëre poids lourd lay doon comme moom for fos.
Non, say morom bari nañ ci làmb ji de saa waay.
Voilà, moom jox ma sama kan ak kan kan ak kan.
Làmb ji catégorie yëpp. Non, bari nañ say morom a ngi ci làmb ji de, du xaaj du jeex.
Waaw, mais comme maanaam yow sens bi nga am ba am ay say morom di bëre ak ñoom, man amaguma sens boobu bokk.
Ah kon sa morom amul ci làmb ji quoi.
Voilà, non, xam amul si làmb, dama ne yow sa catégorie ñoo gën a bëri si làmb.
Bari fi quoi.
Mais yéen ñaar ne neexoo ngeen de.
Maanaam ci wax moom moo la ëpp jàppale daal ngay wax quoi côté boobu.
Non, jàppale, non, ndax man tey man ba may dugg si làmb bàyyi ma xel ni kii damaa war a jàppale, ndax man sama yoon lépp man maa ko fayda sama bopp.
Non, waxul cadre jàppale sax.
Bàyyi ma ñoom ñoo bokkoon ndey ak baay, musuma wutal combat. Samay combat maa ngay débrouiller sama bopp. Des fois ma dem jaay samay machine wala leneen ak leneen pour bëre.
Pour làmb xam nga, mais làmb instant tollatul foofu. Ndax tey man bëri naa ba yow xam nga ma, kii keneen xam na ma, keneen xam na ma. Kon dama war a am dara ci làmb. Waaw, foofu laa waxee quoi. Mais comme cadre waxuma ay jàppale yooyu noonu, ndax man bu soxla ma ku ma jàppale. Waaw, ndax bi may dugg si làmb xooluma si kii damaa war a jàppale wala kaa. Waaw, dama foog ni lépp lu doolee di maye ak gëm-gëm ak fit ak xel mu sell daal. War naa ko mën am quoi.
Très bien, mais nag dafa am fu may ñëw si ak Petit. Yow daanaka sa combat bu am rek dañ naan adversaire nga am de. Gis nga li gars yi analyser si Siteu bu anti, te man tamit je suis un peu du même avis Siteu bu su tax lu tax saa bu amee combat rek ñu ne la am nga adversaire, am nga combat, qu'est-ce que ça te fait?
Maanaam man fi mu bëgg a dem ci làmb, man lu yomb yóbbu ma fa quoi.
Yóbbu.
Di jàpp ay yaafus di leen daan.
Ay pas.
Yóbbu ma foofu ci làmb. Man fi ma bëgg a dem ci làmb quoi. Te làmb nag, làmb dafa am ay yoon yu bari quoi. Ñii dañuy ñëw takk, xam nga, ñu ànd ak mbooloo bu bari, ñu xalal leen yoon, ñu dem seen yoon. Ñii dañuy ñëw ñu jaayante ko, mu metti, ñu jaayante ko. Après mbooloo Waaw, mais man damaa bokk si ñi nga xam ne dañoo war a jaayante seen yoon.
Combat metti nga bëri ah yow. Ñu war a
Man ñëw ma nii rek ànd ak mbooloo ñuy dem noonu. Man dama bokk si ñi nga xam ne dañoo war a jaayante seen yoon. Man sama yoon man maa ko mën a jaayanteel sama bopp. Def li war. Def fulla, def fayda. Su ma duggee ci géew bi, def fulla, def fayda. Te loolu ci laa nekk, te bu neexee Yàlla du ma ko wàcc incha Allah. Ndax man su ma amee combat dañ may teg ci ay bonnes conditions.
Condition de travail.
Waaye dina am récupération bu doy, dina am coach entraînement yu baax.
Yow lan nga jàngee si Modou Lo en tant que sa papa bu ndaw? Loo jàngee si Modou Lo si sa carrière en tant que.